Salaamaaleykum internet bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 19 janvier 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay. Ma ciy ànd ak Amina Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Omar, siyaar naa la, di siyaar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, di leen dalaatal jàmm ci seen xibaaru revue de presse.
Noonu la demee. Journal bu Record dañu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw nag ak ñun ci li nga xamante ne ni moom mooy mbirum présidence su CAF. Mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la, te ba tey nag ñu ngi ciy wax.
Comme ni nga ko waxee rek, délégation sénégalais bi nga xamante ne ñoom ñoo ngi gën a màgg, Matar Ba ànd na ak ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Sow fële na la ci diwaanu Yaoundé. L'Ivoirien Anuma ñoo ngi koy xaar tey jii nii ci talaata bi. Ki nga xamante ne moom moo di Sita tamit dinañu ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di Maître Senghor, un homme de valeur, moom la ñu yëkkati kàddu jëmale ko ci moom.
Am na solo torop. Maître Senghor mooy Maître Augustin Senghor, nga xamante ne nii fi mu toll nii moom mooy président fédération sénégalaise bu football. Li mu bëgg nag moom mooy jiite CAF. Mu nekk loo xamante ni bu gënee ci moom rek, yàlla na ko suñu borom jël teg ko ci loxoom. Ba tey ci journal bu Record, mu daal di ñëw ak ñun nag ci choc bu rëy bi nga xamante ni moom moo war a am tey ci mardi bi, diggante Leicester ak Chelsea. Edouard Mendy en danger, loolu la journal bu Record wax.
Edouard Mendy en danger. Premier League bi, tey jii ci talaata bi, Leicester war na tasante ak ki nga xamante ne ñoom ñoo di waa Chelsea. Mu nekk match bu bari danger nag. Loolu moom moo tax ñu daan ne Edouard Mendy en danger, ndax bu fagaruwul lekk waa Leicester dañoo gaaw, Omar.
Am na solo torop, Amina Ndiaye. Nañu gaawee ëpp na. Waaye ci Paris Saint-Germain itamit, Lionel Messi, Neymar, Mbappé ak Tuchel itamit, journal bi daal di leen fësal.
Daal dina leen di fësal ci xët gu njëkk yi, ki nga xamante ni moom moo di Lionel Messi, Neymar, Mbappé, Tuchel. Mu nekk confidence yoo xamante ni Leonardo moom moo ko yëkkati di ko def ci ñoom ak ci seen carrière.
Nekk na loo xamante ne ni lu am solo la. Waaye Ligue 1 bu Sénégal fi mu toll nii nag, Amina Ndiaye, dafa bëri ay décryptage yoo xamante ne ni mi ngi ci.
Décryptage troisième journée bi la rek, Omar, moom la ñu def bouffée d'air frais sur la Petite Côte. Loolu la ñu wax li nga xamante ni moom moo di Ligue 1 bu Sénégal bi, tantôt mu jaar ni, tantôt mu daal di jaar na le.
Waaw, nañu ci taxaw nag, parce que Amina Ndiaye, Ligue 1 bu Sénégal moom war naa gën a mën a développer ba xaw a sax bokk ci championnat yi gën a am doole ci Afrique, ndaxte macha Allah potentiel mi ngi fi. Suñu làmb daal di ñëw ak ñun nag ci combat bi dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Ama Baldé, pour garder li nga xamante ne ni moom mooy sang-froid ba pare dem jëli ji couronne bi, da koo jaral mu sacrifié wu di rey boppam ci salle de musculation bu Pikine junni nekk Tivaouane Peulh, di ci rey boppam bu baax a baax ngir daan Modou Lo.
Salle de musculation bi nga xamante ni moo nekk ci diwaanu Pikine ak dun yi nga xamante ni moom moo nekk ci Tivaouane Peulh, foofu noonu la Ama Baldé di xëy ak gontu ngir mën a entraîné, jàppat forme bu baax, jël Modou xarañ loo daan ko. Loolu moo nekk ci boppam. Dopé par le slogan, dafa jàpp ni daal jamono ji travailler beaucoup, travailler toujours, travailler, comme ni ko président Wade doon waxee rek. Loolu la def ci xelam. Jàpp na ne lu dul liggéey mënu koo may combat bi. Waaye tamit nam man na trop refrain boobu ñu doon wax, Ama yee yaa yëngal Pikine. Loolu la na moom Ama Baldé, ba tax na nee na du ko manqué benn yoon, lu mu mën a entraîner dina ko def.
Nekk na daal combat boo xamante ne nii bu waa côté bee ne Ama yaa yëngal Pikine, waa côté bee dinañ ne Modou Lo xaarañ loo. Stade bi day neex, moo tax huis clos, Amina Ndiaye, bu ñu ko defee boobee combat dina bëri lu bëri lu mu ci yàq. Waaye bu dee ni itamit moo gën pour ñaari mbëri itamit mun a firi, nañu ko def. Kenn ki nga xamante ne ni itamit communicateur traditionnel la, muy suñu papa Ousmane Diouf bu RDV, d'accordul ci huis clos, parce que nee na combat Modou Lo ak Ama Baldé mënul nekk huis clos parce que danger la.
Nee na danger la, mënuñu ko organiser combat bu rëyee noonu, combat bu magee noonu, combat bu amee ampleur noonu, ñu bëgg koo def huis clos. Jàpp na ni daal loolu nekkul solution bi, nañ saytuwaat leneen.
Nañu saytuwaat leneen. Démb tamit am nañu jàppoon ne bu ñu defee combat bi huis clos biir arène nationale bu Pikine du arrangé Modou Lo. Le ménager, le papa de Modou Lo, Alaaji Biram ñi nga yëkkati na ci ay kàddoom, parce que nag nee na Modou Lo mën naa bëree fu ne ci àdduna.
Mën na bëre fu nekk ci àdduna, Modou Lo pour bëre n'importe où, ci n'importe quelle condition. Moom mooy kàddu yi nga xamante ni Birame Gningue, manager du roi des arènes, loolu la yëkkati wax. Dafa mel ni daal mi ngi dëggalaat ka ni Modou Lo moom huis clos bi dérangé wu ko te du ko teree am concentration.
Am na solo torop. Ki nga xamante ne ni bëgg-bëgg mooy jël revanche am ci Bombardier.
Ba noppi nag daal di conserver li nga xamante ne ni moom mooy ay victoire am ba jëlaat couronne roi des arènes. Moom mooy le fils de Double Less, Triple Less, Balla Gaye numéro 2, l'enfant de Malifara. Da ko jaral nag mu ànd ak Baye Ndiaye ak Aziz Ala Ndiaye ca Makkatal Mukarrama dem defi ji umra.
Dem na defi ju umra, dem na ñaani ci ki nga xamante ni moom moo di yonent bu sell bi alayhi salaatu wasalaam. Comme ni nga ko gisee rek, moom ak Aziz Ndiaye ak keneen ki, jëlal ma tur bi.
Baye Ale.
Baye Ale Ndiaye, ñoom ñett ñoo ngi ca Makka di ñaan. Jamono ji nag nee na leen moo nekk bëgg-bëggam battre ki nga xamante ni moom moo di Bombardier, réaliser beneen meilleure fin de carrière bi nga xamante ni moom Balla Gaye 2 day blindé te carrière am day riche.
En tout cas am na solo, xale la boo xamante ne ni Amina Ndiaye, li mu am ci ay mbër, li mu am bëriwul mbër yu ko am. Dayo bi mi ngi fi, macha Allah, jàpp bi mi ngi fi, te lu baree bare bare mi ngi fi te newul ci ñu bari. Journal bu Libération daal di ñëw ak ñun ci diggante Dakar ak Thiès. Ba tey dañuy desaat ci biir couvre-feu, am na yokkal nañu 8 jours yoo xamante ne ni dinañu ko nekkaat ci couvre-feu de 21 heures à 6 heures du matin. Mu nekk loo xamante ne day continuer pour 8 jours.
Maa ngi dégg démb xale Sénégal naan ca kaf ga bu 21 heures jotee ca kaf ga 8 jours lañ ci yokkaat, maanaam une semaine. Tey jii la daal di tàmbalee ci àllarba bi jëmaat àllarba bii nii di ñëw, incha Allah. Ñu fas yéenee dégluwaat suñu njiitum réew ba xam da koy déclaré waat am déet. Ak lu wétu wóor daal, dafa mel ni décision bi démb dafa làkku ci préfet bu Thiès ak bu Dakar.
Nekk na daal loo xamante ne ni lu amam solo la, waaye Amina Ndiaye, diggante sénégalais yi ak portugais yi nga xamante ne ñoom ñoo sekkoon mbirum Dakar naaw, lu toll ci 2,3 millions de francs CFA pour 24 appartements, mu nekk loo xamante ne ni journal bi ñëw na ci.
Loolu journal bi wax. Détails yi nga xamante ni moom la ñuy ñëw indi ko ci loyer mensuel yi nga xamante ni portugais yi fay nañ ko ca Dakar naaw, lu toll ci 2 milliards ak lu tegal ñu fay ko ci 24 appartements. 24 appartements ñu daal di koy fayal 2 milliards ak lu topp. Appartement bu ci nekk nag yaa ngi def 3 jàpp 4 pièces, maanaam 2 chambres salon wala 3 chambres salon moom koy def. Cour des comptes daal di ne confirmer scandale boobu.
Waaye yow, 2 millions wala 2 milliards yow?
Milliard, million, 2 millions ak lu topp.
Dama baal ton gi ngay ndékkee chaque jour moo wax loxo ton baaxul, jën gi mooy loolu. Amina Ndiaye, leneen li nga xamante ne ni gis nañu ko mooy mbirum criminel ci ki nga xamante ne ni moom mooy Daouda Ba ak ñi ci bokkoon nag yëpp. Journal bu Libération ñëw na ci.
Daouda Ba mi nga xamante ni moom moo nekk faux prophète bu Kolda bi, boobu ba tey ñu ngi koy tuumaal wàllum viol ci ab jeune bu toll ci 14 ans. Démb nag daal dina jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di juge bi, waaye li nga xamante ni moom la journal Libération wax tey dafa mel ni dafa gën a effondré wu ci li nga xamante ni moom moo di accusation yu moom ak ñi mu ko bokkal.
Moom nag Amina Ndiaye, yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ni liggéey la bu ñuy teg rek ci loxo yoon mu doxal ni mu ko war a doxalee. L'Observateur daal di ñëw ak ñun nag ci pandémie du Covid 19, gestion bi nga xamante ni moom mooy gestion couvre-feu bi, ñu daal di ci fësal son excellence, waaye nag liñ ci wax mooy ni ñu géré wee couvre-feu bi moom baaxul.
Niñ ko géré wee baaxul, loolu journal L'Observateur daal di bind ci xëtam gu njëkk: gestion de couvre-feu, ce n'est pas comme ça, maanaam du nii, beneen yoon lañ ko waroon a jaarale bu dul nii, ndax nii dañoo réer.
Amina, nañu réere ëpp na Amina, ndaxte boo xoolee li ñu am ci ay cas ak ay décès moom mosuñu ko am ci lu mel nii. Kon nañu ko xoolaat ci ni mu gën a gaawee. Disparition de la meilleure élève du Sénégal, affaire Diary Sow, ñu ne vrai du faux, mu nekk loo xamante ne ni leeral la yu ñu indiwaat.
Li ci dëgg ak li nga xamante ni du ci dëgg, moom la étudiant wu français bëgguñu daal di leen koy leeral, ndax jàpp na ni police dañuy mën a seen enquête, enquête boo xamante ni duñ ci communiquer nii ak consulat bi, duñ ci communiquer nii ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di étudiants yi, mais dañuy def seen ay enquête di ko livrer ay média lu ci mel ni L'Observateur. Bu ko defee L'Observateur di publier loo xamante ni ñoom sax wóoru leen wala ñoom sax leeru leen. Ci la ñu daal di ñëw nag, nee nañu kii nii di Diary Sow, le fait que ñu daal di écarter piste criminelle bi, ça ne signifie pas que ni dafa fugué. Ñoom daal moo fugué boobu noonu moom moo nekk loo xamante ni metti na leen. Plutôt dañ ko préféré à la place de disparition, ndax Diary Sow ba muy dem mën nañ ni ba xam àndoon na ak sagoom, donte sax moom moo demal boppam. Bu ñu supposé ni moo demal boppam, est-ce que ba muy dem moom àndoon na ak sagoom? Ñëwaat nañu tamit ci beneen cas psychologue boo xamante ni dañ naan karak karak, koo xamante ni daal dangaa fees dell, sa bopp dafa fees dell waa kàngam. Ñu ni ba xam loolu noonu poussé wu la nga daal di am beneen nu mu tuddateeti sax, xel mu commencé du doye di ba nga demal sa bopp. Loolu yëpp ay supposition la, waaye li wërtu woon ñoo ngi xaari ni police information yu muy am mu daal di koy partager ak ñoom.
Am na solo torop Amina Ndiaye, waaye mbirum faux monnayage, maanaam faux billet, lu toll ci 1 milliard de francs ci faux billet ak lu toll ci 150 euros yoo xamante ni jàpp nañu ko ci diwaanu Mamel. Ñan ñoo leen jàpp nag? Ñu ne waa DIC.
On parle de faux mayonnage, 1 milliard de faux billets yoo xamante ni yëpp ay billets wu 100 ak 50 euros dong la. Moom la waa dikk daal di saisir fële na la ci diwaanu Mamel. Chef du gang bi nag benn Ivoirien la ak trois yoo xamante ni ñoom ñoo bokkandoo woon dil bi. Ñëpp daal dinañ leen di defeere tey jii daal, maanaam lañ leen di defeere.
Nekk na loo xamante ne ni lu am solo la, Amina Ndiaye. Waaye journal bu Vox Populi daal di des ak ñun rek ci li nga xamante ne ni moom mooy suñu soxnaay président, maanaam ki nga xamante ne ni, Amina, on peut dire que dafa tëddee njaaxaanaay parce que ndey ji seex la, borom fondation Servir le Sénégal, Ajaratu Marième Faye Sall. Coow li nga xamante ne ñu ngi ko doon dégg boobu ba tey, ñu ni dafa dof. Moom nag li mu ci wax rek, Amina Ndiaye, mooy que ni yàlla na naqadi yàlla, parce que nag comme ni ñu ko déggee ñun, moom noonu la ko déggee woon. Mu mel ni ay rumeur moom du jeex ci réew.
Rumeur yi ñu doon teg ci kawam bari na lool. Moom suñu première dame Ajaratu Marème Faye Sall, comme ni nga ko waxee, démb na nag def na benn sortie boo xamante ni c'était inattendu. Ci diwaanu RTS la daal di toog daal di koy wax. Moom suñu njiitu, suñu première dame bi, soxna ak njiitu Yaay ji Marème Faye Sall mi ngi yëgle ni moom donte soxna ak président la, donte première dame la, loolu am na dafa nekk loo xamante ni yàlla moom lañ ko jagleel, te mi ngi koy sante yàlla bu baax, te jàpp na ni loolu mën na dañ tey te comme mën na dañ suba.
suñu yaay ji rek.
Waaye li ëpp importance moom du yàq li nga xamante ni moom moo di vie sociale am. Du dem tey jii ci xewu jàmbur du ko yàq parce que jabaru président la, day ñëw indaale ay gardam, ku ci nekk di méfier wala ku ci nekk du xool. Doomu aadama la comme ñëpp. Après tout dafa war a dund comme ni doomu aadama du dundee. Loolu moom mooy première chose bi. Deuxième chose bi, nee na bu ko neexee ñu daal di koy woowee old fashion, ndax moom amul li nga xamante ni moom moo di compte Facebook ni Twitter. Doo ko gis mu Twitter, doo ko gis mu publier, doo ko gis mu def dara. Dafa neutre, nekk ci jàmm, du dund ak nit ñi ni mu war a dundee ak nit ñi. Ndax li nga xamante ni moom la mujjee wax nag, nee na nekk jabaru président dafa tax boo waree doxi say soxla doo ko doxi. Sénégal lañ nekk te kenn du ko fi kidnappé. Donc sant yàlla ba simplicité moom moo ko jàpp. Loolu la bëggoon a faire comprendre aux Sénégalais, mais pas que ni dafa am ay problème psychologique moom moo tax muy wër di doxantu moom kese.
Amina Ndiaye, ak lu mën a xew àdduna moom, ñëpp mënuñoo ànd ak yow, waaye suñu njiitum réew, gis nga ni Sénégal nekkul ñëpp ànd ak moom, waaye soxnaam si Amina, man ba ma ko xamee ba tey mosuma dégg nit ku ne neexuma. Ñu koy ñaanal yàlla sàmm ko, yàlla aar ko, taxawu njabootam. Simplicité bi nga xamante ne mi ngi ci moom, yàlla na ko yàgg di doxee, yàlla sàmm ko, parce que fondation bii di Servir le Sénégal rek daa wuyu ju turam, Servir le Sénégal, maanaam dimbali sénégalais yi. Kon yàlla na ko ci yàlla saxal. Yaakaar naa ne leeral tey loolu rek la woon.
Leeral yi loolu la woon, Omar. Comme ni nga ko gisee, loolu lañ leen indiloon ci seen xibaaru revue de presse. Jaajëfal leen yéen ñëpp nag te jox leen dig daje ba suba ak jàmm.
Del laal ci mayonnaise gi nag nga ba ci ton gi.
Yow bàyyi ma.
Ah, ba suba ak jàmm, incha allahu rabbi.